Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar di nag dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di njiital Dakar Matin Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy di bu mu juddoo ba nekk ni rek mësul gis parti bu am Pastef bu mel ni parti bu amee ni Pastef ci li muy def ak xarañteef ci li muy def bu dul parti bi di Pastef. Ba tey rek la mu daal di xam ne nag naam sax ndëgg sërëx yi nga xamante ne rek kii di Macky Sall ak nguuram nag ñu ngi koy lalal boobulee parti, gas nañ ko jëm ko suul, mais terewu ko suleekuwaat, terewu ko jebbi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu muy rafetlu la. Ba tey rek la mu daal di xam ne rek moo di ne stratégie politique daal boo ko bëggee rek faw nga roy nag ci parti bii di Pastef, ndax lépp loo xamante ne rek ndëgg sërëx la te gouvernement bu Macky Sall nag daal di leen koy lalal rek, ñoom pare nañ nag pour lalli ko demal seen bopp. Mu daal ci yokku ne malgré nag état bu Sénégal xoqatal yi nga xamante ne rek def na ko boobulee parti ak fitna yi nga xamante ne rek daal di nañ leen koy fitnaal, terewul nag benn yoon ñoom ñu dem ci li nga xamante ne nag moom mooy ci booloo ci opportunité. Waaye nag obstacle lépp loo gis rek ci yoon bi pour yàq seen boobulee kuréel rek, jamono ji nag war nañ ca mobilisation ak xarañteef bu mat sëkk rek ba mbaa di matal mbir mu nu mel. Moom nag la mu daal di xamle moom Pape Alé Niang moo di waxtaan bi nga xamante ne rek bu waxtaan bu gaaw bi nga xamante ne moom moo am ci boobulee parti ba tey rek da ko daal di jaaxal. Moom nag la mu daal di xam ne rek parti bi di Pastef nag maîtriser na bu baax jeu bi Macky Sall di jouer ak ñoom, wala rek ñu daal di ko ci fekk si, ndax kii di Macky Sall nag ma ngay jouer foo xamante ne rek miinul fa. Ba tey rek moom Pape Alé Niang la mu daal di xam ne mooy di nag li nga xamante ne moom lay parti bi di réussir lii di ay collecte des fonds sax da ko daal di yéem, waaye nag seeni mobilisation ci côté ressources financières, rawatina nag manière bi nga xamante ne rek moom la ñuy jàppalee nag seen parti bi, malgré sax état bu Sénégal mu ngi leen teg pression, waaye ñoom loolu faalewuñ ko benn yoon, terewul leen a dem ca kanam, ndax connexion bu dëgër nag la ñu am, moo xam ay partisans, moo xam ay membres, ndax ñu ngi soutenir nag bu baax seen leader bi di Ousmane Sonko. Ba tey rek la mu daal di xam ne moom njiital Dakar Matin mooy stratégie bi nga xamante ne rek parti bi di Pastef nag ma ngi koy doxalee ci wàllum taarix politique daal doy na ko lool, ndax nag li nga xamante ne rek moom moo fi am ci parti bii di Pastef gisul ko ci beneen parti, ndax nag bu dee crédibilité, bu dee dëgg, bu dee engagement, fenn rek ko mën a gisee ci parti bii nag di Pastef. Ba tey rek moom Pape Alé Niang nag na mu daal di xam ne incha allah 2024 dinañ jaamaaloo ak bu baax ak Macky Sall, wan ko ne ko nag lépp lool la rek dinañu ko laal, dinañ ko duma ci côté yépp nag, rawatina rek ci taarixu politique. Di kaddu kii di Pape Alé Niang, njiital Dakar Matin. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amal yeneen info.